La.
Maa ngi lay fay.
Ba seetaan nga combat bu neex.
Le meilleur a gagné.
Le meilleur a gagné. Le meilleur c'était Ada.
Waaw, moo gënoon bëgg combat bi.
Waaw.
Ada 15 heures la ñëw.
15 heures 25 minutes.
Ada mi nga doon gis fii ci làmb, muy saafonte ak public.
Waaw. Waaw.
Ada mi nga doon gis.
Ah.
Ada mi nga doon gis muy fo.
Waaw.
Ada dafa ñëw tey concentré wu ci sujet.
Centré Le sujet.
Ma gis ñetti mbir yu Ada def.
Waaw, mooy ban benn.
Ada caxabal nañ ko mu toog tojtal.
Waaw.
Ada dóor nañ ko mu daanu tojtal.
Waaw.
Ada kat appui nañ ko.
Waaw.
Kon lan moo desoon tey?
Àggali.
Jargandal. Bi muy ñëw dafa indaale woon victoire am.
Waaw.
Doon maîtriser victoire am.
Ah.
Mais li ma jaaxal tey, wax naa ko, waxaat naa ko, mooy Liss dafa ñëwul tey. Waaw, lu xew? Liss Non, ñëwul.
Yow da nga gis ne Liss ñëwul. Cerveau bi neewu fi woon.
Liss bi ñëw contre Lac Rose dóor ko mu daanu.
Waaw. Waaw.
Liss mu ñëw contre Zos dóor ko mu daanu. Liss boobu ñëwul tey. Liss boobu ñëwul tey de.
Dëgg la.
Non, non, non. Non, non, non.
C'est vrai.
Léegi nañu laaj.
Waaw.
Ñaari njaago ñoo doon daje. Korea ak njaago.
Waaw.
Léegi njaago seen diggante ñoom ñaar duñu xeex. Làkkat du ñu xeex seen biir la.
Dëgg la.
Waaw, mais pël yi ñoo ci dugg ba yeew. Wala soose yi ñoo ci dugg ba takk.
Ba takk.
Wala lan ak lan ak lan. Mais l'essentiel ñaari njaago la woon te njaago day maanu.
Day maanu, dëgg la.
Te booy xool tey, muy Ada Fass, muy Liss Ndiago, kenn indiwu ci gàllaaj presque bu ñuul. Ada lim sol ci kaw bu ci suuf yow dañ koo xaatim.
Mais Mais gis nañ Liss Ndiago bu mu duggee ci géew bi ay fas la doon jël di ko summi, di ko summi, loolu la.
Yaa ngi may dégg, dañ koo xaatim. Xam nga lan la? Dégguloo ma ne la diggante njaago ak njaago, njaago da cee maanu. Eh kaay kaay kaay, non dama lay wax kaay kaay. Njaago ak njaago, njaago da ciy maanu.
D'accord, mais tey ci bëre bi ñoom ñaar Liss Ndiago seen côté communication moom Ada Fass, est-ce que réussite na liñ ci bëggoon a
Le meilleur a gagné. Wax naa la ko, waxaat naa la ko ba gannaaw suba. Léegi nag dafa am lu xeeñ, loolu laa lay jox dem.
Lan moo xeeñ?
Dama seetaan Aziz Ndiaye.
Waaw.
Te Aziz du waxantu.
Dëgg la.
Mu wax ci benn live ne diggante Ada Fass ak Liss Ndiago ku ci daan ma jox la Balla Gaye.
Waaw.
Mbaa Siteu.
Kon suba.
Léegi suba Siteu ak Balla Gaye ku ci daan day am Ada Fass.
Day am Ada Fass muy la finale.
Aziz moo ko wax de.
Kon kii qualifié na final.
Kon kii qualifié na final.
Waaw.
Suba day sol lu rafet.
Ñëw toog.
Ñëw gars yi naan ko Ada rek la ñuy topp.
Waaw.
Mu croiser les bras di xool Siteu ak Balla Gaye parce que loolu la Aziz Ndiaye waxoon.
Ada rek la ñuy topp. Dëgg la.
Léegi nag vaincu bi fu mu jëm?
Waaw.
Fu mu jëm?
Caatu Daouda Fall.
Non, non, non.
Moussa Ndoye.
D'accord ma.
Moussa Ndoye.
Ama neex a ngi taxaw.
Jërëjëf.
Wala Diop da.
Ndeysaan. Ndeysaan. Xaaral ma jéem a. Eh mon frère. Xaaral ma jéem a xool Aziz Ndiaye ndax naa ko am tuuti. Xaaral ma xool ndax naa am Aziz Ndiaye deux mots. Salaamaaleykum.
Suñu lamb wala sama lamb?
Boo si wax rek. Salaamaaleykum.
Jaru ko de, all access moo fi jàll. Gis naa bi all access la ñu wax, all access.
Mooy mu jël Aziz rek te 2 minutes rek mu ngi taxaw.
Ma ñu loolu rek.
Maa la ko ñaan rek.
Ma ñu loolu rek. Taalibe Cheikh. Ndiaye ma ñëw waay. Medou. Medou moo nag ngay nappaate de. Gis nga kat bi moo fi jàll bii all access bi moo fi jàll. Loolu mooy conseil bi nekk.
Waaye laa na si kër gi nag ñëpp samay booy la.
Mais nag déggoo ma de.
Xam naa loolu lépp man.
Am problème ñëpp man xamante ne fii yaa ngi dégg chaque jour dañuy nekk ci làmb ji, mais nag maanaam bu dee tamit maanaam mu tax ma yàq sama liggéey xam nga.
Maa la ñaan tey rek xam nga man nit mu la ñaan. Ah grand.